Yàlla bàyyi loola nag di gëñ. Li muy gëñ nag, bu ca paaree dana gëñ ci juróomi biddiw yi nga xam ne bu guddi jotee rek lañ leen di gis, waaye bu bëccëg jotee kenn du leen gis, ndax jant bi moo leen gën a leer, moo leen di nëbbu. Mooy maanaam Suhal ak Mustari ak Mariix ak Zuhratu ak Atarit. Juróomi biddiw yi ñoom ñu ngi ci asamaan, waaye guddi la ñuy feeñ, waaye duñ feeñ bëccëg. Bu mel ni daal ñoom dañoo am seeni néeg, bu guddi jotee rek dañuy tëri, te dañuy tëri ñoom bu guddi jotee ñu door a feeñ. Ñoom kaaru bëccëg la ñu am. Ci biddiw yooya la Yàlla y gëñ, di juróomi biddiw yooya. Bu ca bàyyee ko gëñ ci guddi, bu demee ba lëndëm kuk, gëñ ci bëccëg bu leeree naññ. Lu muy gëñ nag, jawaabu xasam ba mooy ne alquran ji yonentu bi indil leen sama wax la man Yàlla, ma jaaree ko ci Jibril mu indil ko Sayyiduna Muhammad. Loolu lay wax nag, jeexalee ko saar wi. Moo tax mu ne falaa uqsimu, danaa gëñ, bil xunnasi, ci juróomi biddiw yay feeñ bëccëg tey nëbbu guddi. Aljawaari ya di way daw, alkunnasi ya di way tëri, bu guddi jotee ñi, maanaam bu bëccëg jotee ñi tëri. Wal layli, gëñ naa ci guddi, ida xasxasa, bu dëgmalee lëndëmam ga. Wa subhi, gëñ naa ci suba, ida tanaffasa, bu jubalee, maanaam bu jubalee leeram ga mu leer naññi. Lu may gëñ mooy innahu, naka moom alquran, la qawlu rasulin, waxi Yàlla la jum jaarale ci ndaw, ndaw loo xam ne karimin, ku tedd la, muy Jibril, ndaw loo xam ne zi quwatin, borom kartan la, inda zil arshi, fa borom aras, muy Yàlla, ndaw loo xam ne makinin, borom daraja la, ndaw loo xam ne mutaahin, ku ñu topp la, sama foofale, aminin, nekk koo xam ne ku ñu hóolu la. Jawaab ba nag mooy wama saahibukum, déet seen àndandoor bi di yonantu bi, bi majnuunin, muy dof, nit piir la. Wala qad raahu, gis na Jibril moomu andil ko alquran ji ca na ko Yàlla bindee, bil ufuqi, ca gox ba, almubiini, gay aji bir. Waxoon na ko suratul Najmi. Wa maa huwa, déet moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi daniinin, muy ku nay, alal xaybi, ci jotal xam-xam bi Yàlla jox ko ci muy xam-xam ak alquran. Wa maa huwa, déet sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi daniinin, mu nekk ku ñu tuumaal, alal xaybi, ci xam-xam ak fàddu bi Yàlla jox ko muy alquran.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir alquran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.